Waa, kontaan bu baax tamit. Absence su Eumeu Sène, mu ngi Casamance. Vraiment mu ngi woon, mu ngi Casamance si dëkku yaayam. Yaa ngi may dégg, gis que mbëru Pikine yëpp ñëw nañu, booy yi ñëw nañu. Nuñ ko organiser mooy tey combat bi moo ko laaj. Moo tax tey mayuñu benn accès kenn. Loolu kese la.
Dem Boy Niang bi ñëwul dem, gars yi coow lu bari. Loolu noo koy waxee?
Ni ma koy waxee mooy Balla Gaye ak Yékini bëri nañ fi. Balla Gaye ak Yékini bëri nañ fi. Ñëpp gis lu Yékini wax suñu papa Bécaye. Dégg nga, dégg nga, ñuy jël yëpp saf ko Yékini. Dégg nga, Yékini toog di ko xaar, Balla Gaye ñëwul. Mënuñoo ñëw nag ci ay open, ci ay face à face, bëgg def open press tey. Te ñun dañuy làmb.
Loolu moo tax ñëwoo leen daal.
Voilà, dañuy làmb.
Ay feebar ak yooyu.
Waaw, yow kii daa feebar kii.
Mais lan ngay wax? Waaw, lan ngay wax Balla Gaye? Lan ngay wax Balla Gaye?
Di ko ñaanal jàmm. Balla Gaye suma frère la. Di ko ñaanal jàmm. Dégg nga, mu pare combat bi, bu ko Yàlla bu ko dara dal. Aw ma lenn lu ñaaw loo xam ne mun naa ko wax Balla Gaye. Lu dul làmb moo ñu boole. Ñoom waa Guédiawaye indi seen mbër, ñu def ko ci fair play.
Mais li nga xamante ne laa la mën a laaj tamit mooy te xam nga ne lamb le 1er janvier lay doon.
Waaw.
Coow li nag bari na, ku nekk naan lamb ji mën na am ay jafe-jafe, ay xeex ak ay lu ne mën na am. Loolu lan ngay wax supporters yi?
Waa, xam nga tey Pape Sarr, tàngooru Pape Sarr sax melu nii. Képp ku ma xamoon ak léegi xam nga ne wuute na. Suñu mbër ak suñu waa Pikine, ñun duñ ko indi. Mais nag waaw, bu ñu suñu arrière ba dal ci miir bi, dañuy riposter de. Ñëpp xam nañ loolu ci Pikine.
Boobu ba léegi moo koy dalal, Pikine moo koy dalal.
Boobu ba léegi maa ngi communiqué si jàmm ak salaam, si non violence. Yaa ngi may dégg, gis nga ñoom nag nañ may dégg. Dégg nga, ñun ñoo leen gën a xasaw fuuf, waaye duñ ko def. Dañ leen di dalal. Lépp lu ñu indi nag mu ngi fi. Jàmm daal ñun la ñu bëgg, parce que ñoo leen di dalal. Ñoom ñëpp suñuy mbokk lañu. Essence tali mag doo fa taxawee rek yaa ngi seen Géejawaay Brioche Dorée ba. Loolu la ñuy wax.
Mais état de forme Boy Niang instant bi, noo ko jàngatee état de forme?
Nice.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Mais xaw na wàññi poids nga yaakaar buy bëreeg Balla Gaye gisoo?
Non, état bi mu bëreeg, état bu mu bëreeg Sa Thiès la indi. Waaw.
Mais lan nga ko xelal ci combat bi?
Jëlal sa bakkan nga bàyyi ko sa buntu kër.
Loolu kese.
Jëlal sa bakkan bàyyi ko sa buntu kër.
Léegi 5 minutes na leen ko bàyyi, 5 minutes.
Ah, loolu wax naa si. Boy Niang dawul. Yékini Balla Gaye am na lu bëri lu Yékini wax suñu papa Yékini. Yékini Balla Gaye, Yékini Balla Gaye, kan moo manqué woon? Du Balla Gaye. Léegi la ñu communiqué si yooyu. Keroog barki démb, ah, Mama Lamine amul manka. Ban mbër moo ñëwoon? Nañu bàyyi yooyu.
Mais pourquoi gis ñu Eumeu Sène? Eumeu Sène moom booy xool.
Eumeu Sène mu ngi Casamance.
D'accord.
Eumeu Sène mu ngi Casamance.
Ama Baldé, Ama Baldé gis.
Ama Baldé mu ngi fii.
Daa ñëwul.
Non, mais Ama Baldé mbokku Balla Gaye la. Da ci waay dañ koo libéré. Mbokku Balla Gaye la. Deret moo deret la. Mais Ama Baldé Pikine waa la. Mais gis nañ fi waa kër Balla, Ama Baldé Pokola mu ngi fi. Écurie Fallaye genn wàll baa ngi fi. Waa Pikine yi ñu ngi fi. Loolu du yàq dara ci combat bi. Ama Baldé nañ ko génnee ci combat bi. Nañ ko si génnee, yoonam nekku si. Waaw.
Lan moo war a dem Boy Niang absent Boy Niang bi?
Ah.
Lan moo war a dem Boy Niang ñëw? Lan moo tax ñëw?
Loolu wax naa si. Nee naa lan moo tax ñëwul. Open press lay def tey. Te ñun kenn ñu saraxe.
Mais waa Guédiawaye nee na lamb ji dañ koo teg si mystique.
Waa yow, mystique xanaa seetaan leen, yéen a ko xool image bi. Gis ngeen li fa nekk ci biir mystique. Lan moo tax nit ñi duñ ko wax? Préparer seen affaire di topp fii mooy lamb.
Borom kagul bi, waaw, borom kagul bi. Oh oh oh, day sol kagul. Oh, Pape Sarr day sol kagul. Pape Sarr kagul lay sol. Oh, day sol kagul. Pape Sarr nee na day sol kagul. Oh, kagul Pape Sarr le monument de Pikine, kagul la laal. Eh, Pape Sarr ndaanaan la. Pape Sarr a ngi noonu.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay delloo ziar.
Ah, tey open press bi dana waar de.
Waaw, mais nii la mën a demee. Waaw, nii la mën a demee parce que càppaacoli jee xewle te bu wootee nii rek lay mën a demee. Waaw, nii rek lay mën a demee.
Mais nu ngeen indee seen mbër doy na waar de.
Waaw, mais nii la rek. Bis boo gis bis la, bis ba lay jaral. Bis bii dañoo jaral te dawuñu ci dara.
Mais démb dañoo gis supporteru Balla Gaye ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di wax ni Boy Niang dafa daw.
Mais daw daw daw, xam nga, ah, kon xanaa moom digganteem ak Bombardier ba mu ñëw daa dawoon. Ah, face à face bi mu defoon ak Bombardier bi mu ñëwul, xanaa moom daa dawoon.
Mais lu ci jaaxal yéen da ngeen a ñëw, yéen da ngeen a ñëw ba ci stade bi ngeen ñibbi, da ngeen a ñëw ba ci stade bi da ngeen
Non, yooyu yëpp nañ ci ñaf ko, jarul di wax, mais daal li ma lay xamal mooy wax ji moom jaratu ko, wax ji jaratul muy bari. Dimanche soreetul, incha Allahu rabbi. Yàlla na nu Yàlla may fekk ak tal ba dimanche.
Mais noo gisee Boy Niang ci entraînement, ci préparation combat bi par rapport ak yeneen combat?
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér a wér. Ku gis Boy Niang xam ne pare na, def na li mu war a def lépp. Yàlla mi yor ndam nag, dañuy ñaan ndam parce que mooy maye ndam te mooy yor lépp. Ñu ngi koy tàllal suñuy loxo di ko ñaan ndam ci barke Seydina Mohamed, ndax moom rek mooy maye ndam, kenn mënu, Yàlla rek a mën, waaw.
Mais dafa am lu ñu jaaxal, ñu gis Papa Boy Niang taxaw si garab di tudd turu Balla Gaye.
Non, loolu nan ci ñaf ko, loolu moom amul solo. Lamb lamb la rek, lamb la, lamb la, lamb la. Waaw, mais lamb la daal, déedéet, déedéet, lamb la rek, lamb la, lamb, nan jàpp ne lamb la rek. Waaw, jàmm la.
Waaw, kokoy Boy Niang Ngéwal, kokoy Boy Niang Ngéwal bu benn brak. Waaw, mat na de, mat na, mat na, mat na.
Yàlla Yàlla def jàmm te def ndam. Mais dama ne